Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm bu baax a baax a baax, di am contentement bu baax a baax a baax, te di wax itam nag réccu wuñu lu tax ñu joxoon la thème bii nii, ndax macha Allah def nga ci développé nga ci lu ama am am solo. Xanaa ñu yokk ci tuuti rek benn histoire bu xaw a gàtt ci diggante ñaari way dencante yi nga doon wax léegi, ndax ci jamonoy Bani Israël dafa amoon benn xale bu góor bu tolloon ci 18 at. Yaayam amoon ko, mu jege woon yaayam lool. Xale bu góor la, jege woon yaayam lool. Yàlla nattu ko na mu feebar. Yaay ji di daal di wax ne: "Yow Yàlla," ñëw ba ci doom bi, mu ne ko: "Yàlla de, maa ngi lay ñaan sama doom ji nii, soo ko yëkkatee ci feebar bii, yow sama doom ji, nag ma suul ci suuf 7 fan, doog maa sulli. Loolu lépp ndax ma def ko ngir santee la ko." Bi Yàlla dogalee xale bu wér, moom itam mu daal di def ndigal li ko yaayam waxoon, ndax comme kilifaam la, mu def la ko yaayam waxoon. Mu gas ba mu xóot, mu suul yaay ji. Bi mu 7 fan yi matee, mu sulli ko, mu laaj ko nag, na ko: "Waa yow, lan nga gis fi ma la suuloon?" Mu ne ko: "Bi ma fa demee de, gis naa fa ñaari jigéen ca aljana. Kii picc mu rëy, ndax arab yi buñ daan misaal dañuy wax baaxooñ. Picc mu rëy mi ngi tiim ci bopp bi ko di ko cof, di cof, di cof ba yuur baa ngay génn. Waaw, ba yuur gaa ngay génn. Kii itam keneen ka, beneen jigéen bi, gis naa fa ñaari picc yoo xamante ne ni ñu ngi yore seex, kenn ku ci nekk ci sos labbu benn lu mel ni wurus, ca mu mel ni wantaay, ñu koy tiim di ko ëpp côté bu nekk. Ma dem ci ki ma njëkk a jigéen ji ma njëkk a jot, ma laaj ko na ko: "Waaw, yow lii lan moo ko waral?" Mu ne ko: "Man de dama Yàlla dafa dogal ma génn àdduna, te bi ma génnee àdduna sama borom kër gërëmum." Mu laaj keneen ki na ko: "Waa yow, lii lu tax xiwal gii ma gis picc yi tiim di la ko wër di la ko def?" Mu ne ko: "Man de Yàlla dafa dogal bi ma faatoo keroog bi ñu ma tegee ñu may seede, sama borom kër daf ma gërëm." Mu ñëw waat àdduna nettalil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal na ko: "Jigéen joo xamante ne nii Yàlla dogal na mu faatu te àndut ak ngërëmal borom këram, sawara mooy dëkkuwaayam. Waaye jigéen joo xamante ne ni tam Yàlla dogal na mu wàcc ci liggéey, ànd ak ngërëmal borom këram, aljana mooy nekk waayam." Kon nga gis kon diggante jëkkër ak jabar. Waaye nag jëkkër itam nag moom rek la Yàlla wax ne: "Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allah." Ñu xam loolu, responsabilité bi lépp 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 ci góor la nekk. Responsabilité bi lépp, jigéen dàllam bu daggee, yoru dàllam bu daggee, ci góor gaa ko war a jëndi. Kon il faut ñu xam li ñu Yàlla jox. Yàlla jëlut ñi rek indi ñu teg ñu comme bàyyi may nii, ni mu defee fas nii wala mu defee ko mbaam. Dafa am ay critères yu ñu indi teg ñu ci, am condition yu ñu teg pour ñu war see dox. Il faut ñu dox ci loolu. Maanaam damay gàttal rek comme di leeral li nga doon wax rek, waaye responsabilité bi ci góor la nekk. Il faut ñu xam loolu, ñun ñëpp ñuy bàyyante xel. Di sant nag bu baax, di la gërëm, di la wax ne la comme lañ la daan wax rek, kër gi sa kër la. Xale yi fi nekk nii yëpp tey taxawu baas bii, yaa leen jàngal alxuraan. Man nag jàngaloo ma alxuraan, sa baay ma jàngal alxuraan.
Waaye ñii fi nekk ñii ñëpp, gannaaw Yàlla, bu ñu ñëwee ca daara ji, ci sa loxo lañ ko teg. Kon bu lii xewee, ñu woo la nga ñëw taxaw fii, am nga fi cër. Soo ko jëlee, soo ko jëlulee, am nga fi cër. Ndax xale yi, ku fi jóg ci yow la jëm si. Mënuñoo am ku la sut. Yaa leen jàngal alxuraan. Lu ñu xam ci alxuraan, bu ñu ko tasee fii ci kaamil bi ñu jàng, yaa leen ko jàngal. Sa baay jàngalu leen ko. Kon nag danañ la sant, danañ la gërëm, danañ la ñaanal, waaye danañ ñaanal waa tund wi yépp nag, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam ne nit amul lu dul bisam. Tey jii nii bi ñu wootee, gis nga ni ngeen ñëwee toog, gis nga sëñ Fallou ngi nii, sëñ Mbay borom dëkk, ñeneen waa sëñ Baabu yi, waaye boobaa waa Gànna, waa Daaru Fakacar, bu ñu limee dañuy juum. Ñëpp ñu ngi fi toog. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu bu baax a baax a baax. Nag dañ la doon dolli rek benn histoire boo xam te ne bu ñu dab la suñu xel, ñu la ko doon nettali. Waaye wax dëgg Yàlla, wax ji leer na, fasaa na, tege na ci yoon. Ku am xol buy dégg itam, nopp yi dégg ak xol buy taataan itam, war nga see déggee, war nga see taataanee. Ndax li nga wax lu am am important la, te lu ñu war a xalaat la, di ci bàyyi suñu xel. Ñu ngi jéggalu bu baax ci guddal bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.